Billahi samii al-alim min ashaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu, seen mbokkum taalibe Massamba Ka, di leen siyaara, di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Sàmb, mu jàll leen ñu ko ci Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Amsatu mbokkam ak mboolem ku nekk ci ëtt bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér ak mucc, te ñaan lépp luñ def ci màggaluk Sëriñ Abdul Xaadir yi jàll démb, sun borom nangu ko te ful ko, def ko mën a jàmm ju boy ci réew mi ak réewu jullit yépp. Barke Borom Tuubaa. Ñoo ngi leen siyaarewaat bu baax a baax. Kon ñu ñëw ci sun bindub tey ci jataayu jàngale waxtaani sëriñ bi ak tomb yi. Bismillah. Waxi sëriñ bi ci fitnay jigéen. Inna kayda kunna azim. Sunu Boroom subhaanahu wa taala nee na seen pexekat lu màgg la, lu rëy la. Kon Yàlla rek moo ci mën a musle, am nañu ci musal. Ñëw na ci nettali soxna Xujja Jóob, bokk ci waa Kokki, mas naa wax Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu: damay dégg ni sawara boroomi musóora fa ëpp, may laaj ndax boroomi laafa dafa amul. Sëriñ bi ne ko axa kay, boroomi laafa. Sëriñ bi ne ko axa kay, boroomi laafa nga fa sax, waaye boroom laafa mu fa nekk boroomu musóora ka fa yóbbu. Wér na nettali bi, lu wér la. Moo tax kon li nuy dimbale moo di sori ak di musulu. Wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci ngërëmul boroom kër. Boroom kër. Am na ku ma sa wax sëriñ bi: sama soxna daa faatu, ma bëggoon nga ñaanal ko, xam naa ni dana am lu baax ndax gërëm naa ko. Sëriñ bi ne ko: yow ana ku la gërëm? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko: loolu bu ñu koy wax, boroom kër bu am ngërëmul boroomam a tax, wala mu am ngërëmul waaju baax. Waaw. Sëriñ bi ne ko loolu bu ñu koy wax, boroom kër bu am ngërëmul boroomam a tax, wala mu am ngërëmul waaju baax. Fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Yàlla de du gërëm ab kàccoor. Waxi sëriñ bi ci mbind, am mbind. Waxi sëriñ bi ci mbind. Sëriñ bi nee na li waral woyuma ar risaala, téere risaala, téere fiq la, ni ma woye al axdariyu ak al ajrumiya. Axdariyu mooy moom la mooy jawharu nafis bi nga xam ni moom la woy fi aqdi nasri imaam al axdari yi, te Abdurahman Axdari yu defoon ko wesar, sëriñ bi woy ko. Nee na li tax woyul risaala nim ko woye mook ajrumiya, moom it téere naxu la, saadatu tullaab. Nee na boroom moom moo ma feeñu, boroom risaala moo ko feeñu ni ma, moo ma feeñu ni ma tin ma, ndax yow loolaal nit ñi daw jëm ca, te man benn téere bii rekk laa dese ci tuyaaba ju may fekk fii. Wér na lool. Naka noonu muxtasarul xalil, muxtasaru xalil moom it kasaalika, moom tàmbali woon na ko def ci bayit yu bari, wallahu alam. Moom it nee na bi mu ko tàmbalee ba def ci bayit yu bari la ko boromam feeñu ni ko mu dimbale ko, ndax daal moom lu mu laal rek ñëpp dañ cey jëm, te ñoom xam naa seen téere yooyu lañ dese mu doon yiwu leen di fekk barsàq. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara lahu mas nay wan Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ay bind yu mu ko bindaloon. Ba mu yàgg mu ne ko: Xamsatu, dama yaakaar ni danu laa war a delloo ci bind.
Mu ne ko mën nga ko lool, yow mi nga xam ni mën ngaa dekkal ku dee. Sëriñ bi ni ko yëggul foofu, wér na. Waxiin wi teggiinu na lool te leer. Wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci ab sëriñ: wattabiu sabila man anaaba ilayya wallahu asdaq. Sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu nee na diggante ab sëriñ akub taalubeem mi ngi mel ni ku dégg wooteb sunu boroom, waaye xamul fu mu nekk. Mu ñëw ci ki mu yaakaar ne xam na ko, ni ko dama dégg wooteb sunu boroom te xamuma fu mu nekk. Mu ne ko nanu dem. Saa suñu demee ba yegg ci ak garab, saa suñu demee ba yegg ci ak ker toog noppalu ba nara demaat, mu nara toog wéy. Mu ne ko déedéet, yeggagunu. Ñuy demati ba mu seen luy lore, mu fegal ko ko. Lii moo di li dox diggante ab sëriñ akub taalibeem. Waaye bu leen jortu ni dañuy boot kenn di ko tàbbal àjjana wala di ko tungoom. Wér na. Mas naa wax ak kilifa: at ya nga jaamu Yàlla fa nga nekkoon, bis ya nga jaamu Yàlla ca Tuubaa kawe na leen. Wér na. Lii moo di gàttal gi. Sax na ci xadis yi, maanaam ñëw na ci xadis yu wér, wuuteeg bis yi ak barab yi ci jaamu yi, wuuteeg bis yi ak barab yi ci jaamu yi. Naka noonu ci alxuraan, ñëw na ci alxuraan: xayrun min alfi shahrin, ci laylatul xadar. Jullee ba tey, jullee ci jàkka yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo ëpp tuyaaba jullee ci jàkka yi. Xëy na lu mel noonu la koy leeral ci dëkk bi, moo tax mu ne xëy na lu mel noonu la ko sëriñ bi di leeral ci dëkk bi di dëkku Tuuba, ndax kat tarfaahul malaikatu ila Tuuba wa fiihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mu ñëwee ci xaatimatul munaajaat, sëriñ bi di wax ni sunu boroom yëkkati na Kaaba gaag malaayka yi yëkkati nañ ko jëm indi ko Tuuba ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu mu ko leeralee ci xaatimatul munaajaat. Kon dana leeral bu wér ni loolu lu am la, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara lahu mas naa wax ab sàmm jamono ya muy nekk ci àllu Tuubaa: xoolal ma li wër sama mbaar mi ba xam jenn jeexit nekku fi. Mu xool ko ñëw ni ko gis naa fi lu mel ni boo fiiti nag. Sëriñ bi ni ko nag woowee ba mu jugee suuf sa taxoon ca kawam, ñax mu mu ruus jur ga ca lekk, ku lekk ci ak ndawalam ñu jéggal ko. Wér na. Waxe ni léeg-léeg ñu des, waaye jublu gi leer na lool, bari na lool ay nettali yu mel nii ci dëkk bi. Wallahu a'lam. Sëriñ bi nee na Tuubaa ku fi am pujub néeg mooy doon saw lay yowmal xiyaamati. Wér na lool. Yaakaar naa ku ne dégg na ko ci sëriñ Abdul Ahad, Seex Abdul Ahad radiyallahu anhu. Waxfir li kulli man biha qad sakana walilladi laha li xayrin rakkina. Mu ngi ñaanal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal képp koo xam ne nii rek dëkk na fi ci dëkk bi. Waxi sëriñ bi ci màggaluk Tuuba: habliya taasima jamia hurumat allahi wakfini saqa wan nadamaat. Mi ngi ñaan ci bayit woo day ñaan sunu borom mu may ko muy màggal lépp loo xam ne ni Yàlla màggal na ko, mu wormaal lépp lu Yàlla màggal. Mu nee na sunu borom habliya taasima jamia hurumat allahi wakfini saqa wa nadamaat, te nga fexel ma ak texeeri ak réccu. Am na bis ñuy nettali ci Gànnaar ab naar boo xam ni daa ñëw jox loxo sëñ bi, ni ko man de xurmatullaahi laa tudd. Sëriñ bi wàcc ci suuf jox ko ñaari loxo, ni ko wa man yuazim xurumatillah, wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lah. Waaw, wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lah. Moo tax mu ne sëriñ bi nee na tabaskiwaat bu ko ko kenn waxati, na ngeen di wax màggal. Loolu it sëñ Saalix nettali na ko, wér na lool. Ba mu koy doog a santaane ñu ko daan wax tabaskiwaat, mu ne bu ko kenn waxati tabaskiwaat, nañ koy wax màggal, ndax nee na day bañ biddaa. Sëriñ bi nee na nanu ko ci sant la Yàlla moom màggal tabaraka wa taala ci jàng ak bernde, ndax saa su yegsee la ko boroomam mayoon da koy fulaat. Nee na saa su bisub màggal yegsee li ko sun boroom mayoon lépp da koy fulaat. Sëriñ bi nee na àjjana amul ay guddee ki bëccëg, waaye bisub màggal bu yegsee dana ràññiku ba ñu xàmmee ko. Loolu it kana ku ne dégg na ko ci Sëriñ Saaliw. Sëriñ bi nee na ñaar ñu dend, kii fonk ko, ka ca des fonkul ko, dana feeñ ca ka ko fonk ba ñu xàmmee ko. Wér na lool. La in shakartum la azidannakum. Yàlla moo, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ni saa su ngeen sante rek ma dolli leen. Waxi sëriñ bi ci jumaa ji: banaaliyal baaqi binaa am baaqiya bi xeyri hadmin lil jinaani raqiya. Nee na sunu borom tabaxal na ko tabax, Yàlla mi nga xam ne moo aji des yi tabaxal na ko tabax boo xam ne day des ba faaw ba àjjana, du màbb mukk. Waaw. Sëriñ bi nee na digal naa leen ñett yi: sama jumaa ji, sama doom yi, sama xasiide yi. Waaw. Daan ni sama jumaa ji, Jumaay Tuubaa la ci jublu, ku ca feeñ dootoo nëbb àdduna ak alaxira. Sama doom yi teg naa leen ci siraatal mustaqim, ku ànd ak ñoom duñu réer, duñu la réeral. Sama doom yi nag mooy njabootam gi yépp. Waaw, képp ku ñu tudd di tudd sëñ bi rek ci doom yi nga bokk. Waaw, mooy njabootam gi yépp, ndax loolu lu leer la, luñ mën a xam la. Sëñ bi ab liggéeyam yemul ci ak njabootam, ci doom yim jur. Saa su ne day wéy ba ñuy taxañ dënn bi. Kon li fi yegg ñu ngi tudd diw di tudd sëñ bi rek, comme ñam muy dénkaane ndénkaan loole ñoom ñooñe ca lañ. Ñu bàyyi ko xel, nit ñi léeg-léeg dañuy xaw a jaawale lu mel noonu. Moo tax mu ne sama doom yi teg naa leen ci siraatal mustaqim, ku ànd ak ñoom duñu réer, duñu la réeral. Sama xaside yi ñoo di samay tànk, ay tànk ku koy topp bu yàggee nga gis jëmm. Wér na lool. Na xasidaam yi ñooy ay tànkam, te ay tànk ku koy topp bu yàggee nga gis jëmm. Ba tey waxi sëriñ bi ci jumaa ji, sëriñ bi nee na malaayika yi alayhimu salaam ñoo njëkk a sàkku ci moom ndigal ci jumaa ji ngir def ko wurus. Mu ne leen daa yor ak njaboot te bëgg ñu jariñu ci. Wér na lool. Nettali bi sëñ Fàllu moom sëriñ bi nettali na ko, sëñ Fàllu Mbàkke, ku déglu ay bandam danga ko ci dégg. Sëriñ bi daal jumaa ji lim ci dénkaane ak lim ci wax rëy na lool te màgg. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci worma, ci wormaam ak dëkk bi yëpp ak njabootam gi yëpp. Waxi sëriñ bi ci ku ko bañ ñëw na ci bayit wi ci wa kaana xaqan subhanahu wa huwa alkarimu walxamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamit. Nee na képp koo xam ne nii daal sopp ko rek moom du am lu ko neex, ci njàqare lay dëkk. Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ku ma yaakaare àdduna jaaxaluma, ndax sama boroom jox na ma ko te doyewuma ko dara. Ku ma yaakaare ëllëg itam jaaxaluma, ndax manal naa ko fa lu kawe njortam. Ki ma jaaxal moo di ki nga xam ne ni ma Yàlla def neexu ko. Wér na lool. Waaw, mata jàngat la. Mu ne li tax Mu koy jaaxal ki nga xam ni ni ko Yàlla def neexu ko. Li tax mu koy jaaxal moo di yërmandeem ju bari ci xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Maanaam sëriñ bi ni muy yërëme xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu amee kenn koo xam ne nii da ngay sikk mbiram nga di ko bañ, kooku da koy jaaxal, kooku daal moo ko jaaxal. Waaw, ndax moom li mu lor boppam ci mbindeef yi jariñu lenn rek boo ko jëloon jox ko àdduna bi yëpp mënuñu koo dékku. Waaw, mënuñu koo dékku, ndax buñ ko mënoon a dékku du egsi ci moom, xalaatuñ ko sax. Waaw, kon ku mel ni taxawaay bi mu taxawee ci diine, yëkkati ko ba ñëpp di ko gis, liggéey ci liggéey bu rëy bii, boo amee lenn looy am sikk ci moom wala ak bañ, kooku Yàlla na mu texe rek ulias billahi taala. Ku ne dégg na wajhu alladi yuhibbuni yabyadu yowma wujuhi shuhada tabyadu. Nee na xar kanam bu ko sopp bu ëllëgee day leer naññi bis ba nga xam ne nii ñi dee ci xare seen xar kanam yi ni ñuy leere. Nee na ki ma sopp man Sëñ Tuubaa bu ëllëgee daraja jooju lay am. Wa ama alladina ñëw na ci wa ama alladina abyadat wujuhum fa bi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Yi Sëñ Saaliw daan na ko nettal lu bari. Sëriñ bi mas naa wax Sëriñ Basiru radiallahu anhu biig dañu ma doon wan lawhul mahfuz, ma gis ci shaqiya man lam yahwaka, maanaam ku la soppul texe dina ak texe di nekk na ci moom, nekk na ci képp koo xam ne sopp la. Ma gis ko suñ borom bind ko ci lawhul mahfuz. Ma laaj ko sama borom, mu ne ma maa ko bind. Ma ne ko ndax mën naa ko bind? Mu ne ma waaw, wér na lool. Moo tax sëriñ Alaaji indi di leeral ne xëy na moo waral mu bind shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba fi lawxika alladi yufiidul kutuba. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bind na texee di képp koo xam ne nii rek soppu ma ci àlluwa ja nga xam ne nii fa lay bëbbale téere, fa lay bind lépp lu muy bind. Ba tey nee na aktubu naqilam min allawxi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Sëriñ bi nee na man saa su may bind sama li may bind maa ngi koy toxalee ci lawxul mahfuus. Waaw, li muy bind lépp ci lawxul mahfuus, ci àlluwa ji la koy toxale. Ba tey waxi sëriñ bi ci hadiya. Yàlla wax na ci alquran: masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila ila axiri aya fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Suñu borom mi ngi wax foofu ci misaal képp koo xam ne dafa jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, mi ngi mel ni mu jël ab pepp rek suul ko, bu génnee sax, bu saxee pepp bu ne am mbool, am kii gaxaati ab gub wu ne am 100 pepp. Tey sax nee na dana sunu borom dana ko ful lu ko soob, fuluk sunu borom nag moom amul fu mu yem. Kon ñu dikkal leen ci waxi sëriñ bi ci hadiya. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na bokk na ci njariñi hadiya day barkeel lu bari woon, di bari lu néewoon, di def fu dara nekkul. Loolu wér na lool, sëriñ Saalix nettali na ko ba tàyyi. Bokk na ci njariñ hadiya day barkeel la bari woon, li bari woon day ak barke da cay nekk, di bari la lu néewoon. Bu fekkee ne daa néewoon ba nga joxe lu néew fa nekk day yokk. Kon kuy joxe katu hadiya du ñàkk. Di def fu dara nekkul, waaw, fa mu ko def it fa dara di def fu dara nekkul. Waaw, sëriñ bi nee na am na ñaar, sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu, am na ñaari naar yu doon sàkku ndimbal ci moom. Ñaari naar yu doon sàkku ndimbal ci moom. Mu wax sëriñ Aliou Touré ndax am nga 700 dërëmi ngurdu? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko àndal maag ñii jox leen ko. Mu ànd ak ñoom jox leen ko, teg ca 300 dërëmi ngurdu. Daal di leen wax ni leen maa ko màggale ndigal gi ma ko sëriñ bi digal, maa ko màggale digal gi ma ko sëriñ bi digal. Ba mu ñëwaatee leeral ko sëriñ bi, Sëriñ bi ni ko Aliyu Ture, Aliyu Ture, fob alal ju la lew joxe ko te Yàlla rek. Sëriñ bi ni ko Aliyu Ture, fob alal ju la lew joxe ko te Yàlla rek tax, moo di ñime. Waaye xeex ak xuloo ak luubute rek la. Xeex ak xuloo ak luubute rek la. Xeex ak xuloo du ñeme. Nee na daal fob sa alal ju la lew nga joxe ko te Yàlla képp tax. Sëriñ bi nee na loolu moo di ak ñime, waaye xeex ak xuloo du ñime, ak luubute la. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na alal yi dikk ci moom ñetti xaaj lañu. Nee na alal yi dikk ci moom ñetti xaaj lañu: sawara, suuf, ndox. Sawara, suuf, ndox. Nee na alali sawara ku ko lekk lakk, liyaas billahi taala. Alali suuf ku ko lekk faatu, liyaas billahi taala. Alali ndox moom dara nekku ci. Nee na alali ndox moom dara nekku ci. Waaw, mooy alal ju ndox moom mooy lu sedd. Am na ku mas a jox sëriñ bi derub gaynde, ba muy dellu sëriñ bi joxaat ko ko ni ko ba ñu rendi lañu mën a jullee. Waaw, wér na lool. Sëriñ bi ni ko der ba nga xam ne dañ koo rendi, bu gaynde ba ñu deram ba ñu rendi daal lañ mën a jullee, at koy joxaat der ba. Am na ñu cay dolli ci nettali bi te bariwul ñu ko ñemee rendi. Mu ne am nañu ci dolli lool ci nettali bi, sëriñ bi moo ko wax, waaye lu wér lool la moom, wér na lool. Derub gaynde bi muy ba muy dellu sëriñ bi joxaat ko ko ni ko ba ñu rendi lañu mën a jullee. Am nañu cay dolli te bariwul ñu ko ñemee rendi, maanaam tim gaynde di ko rendi, yaakaar naa ñu bari ñemewuñ ko de. Waxi sëriñ bi ci doomam yi, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ci Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu, dama am ci moom yaakaar. Nettali bi siiw na lool, ku ne dégg na ko ci bisub ganeem. Nee nañu itam lu bari lu mu daan def ci yooyu da ko dolli ca bisub ganeem àdduna. Nee na itam ku man tur wi du tàbbi sawara, siiw na, Abdul Ahad. Waaw, nee na ku man tur wi du tàbbi sawara, Abdul Ahad. Li ci ñëw ci ay xissa ci moom ci bisub ganeem ñëw na ci garabu Tuubaa sax ci xaaju ñaareel bi, lu yaatu loo xam ne sëriñ bi wax na ci. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaara lahu daan na ubbi ko lool bu gisee Sëriñ Abdul Xaadir mi ñu doon màggal démb. Nee na saa su ko musaana gis daal dañ leen gis ni keroog dana am ak ubbi ko lool ak yaatu. Daan nañ wax ni sax mag ñi bu sëñ bi musaana woo Cheikh Abdul Xaadir dañ coy topp, ndax wóor na leen ni bu yeggee moom danañ gis sëriñ bi ubbi ko lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na saalixu sama dooma, wér na. Nettali bi it maam Cheikh Isa Jenn la ko waxoon, nettali bu wér la. Moo tax muy leeral ne xëy na daa bëriwul woon lu mu daan wax loolu ci kenn, wallahu alam, lu mu daan wax ci doomam yi diw sama doom la, nga xam ne daa bëriwul woon lu mu ko daan wax, waaye nee na saalihu sama dooma, wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Sëriñ Suhaybu sama baay la. Waaw, nee na Sëriñ Suhaybu sama baay la, wér na, nettali bu wér la. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ci Sëriñ Murtada kuy gudd ab tànk la ci penku bi, radiyallahu taala anhum, wér na. Wallahu bi kulli shay'in alim, Yàlla moom mooy xam lépp. Loolu it nee na Sëriñ Murtada mas na waxtaan ak Sëriñ Abdul Xaadir di ko nettali lim fàttaliku ci sëriñ bi. Nee na daal am na bis gis na sëriñ bi ñëw mu topp ko ci kawam penkom naan waaw kii de gone si de ku nar a ku gudd tànk la. Nee na bi may sëñ Murtada nee na boobu sëñ Murtada sëñ Abdul Xaadir la doon waxal, ne ko bi may demee dem ba Kopentum ma yaakaar ne waaye mujj gi may dem di dem rek xam ne gudd tànk googu mu ko waxoon, yaakaar naa loolu ku ne xam na ko. Sëñ Murtada daanaka daawul toog li yéem, daa mel ni moom ci biti la gënoon a féete.
Sëriñ bi moo yaatu, kenn ku nekk ak lam lay liggéeyloo, kenn ku ne ak lam lay liggéeyloo. Waaw, mi ngi mel ni saari arxuwaan yëpp rek, nee nañ saar yëpp ci saatu samadu la ñuy fanaan ci waxi ñenn ñi. Waaye kon ñoom ñëpp rek kenn ku ci nekk la la sëñ bi liggéeyloo, waaye ñoom ñëpp ci sëñ bi la ñuy delloo. Yàlla nañu Yàlla taas seen barke, Yàlla gërëm leen, yokk seeni ngërmaande ak seeni leer, te desal nañu fi seenu barke, ñu di ko barkeeloo di ci liggéeyal sëriñ bi. Waxi sëriñ bi ci ñi ko topp, maanaam taalibeem yi, ñun taalibeem yi. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa naf'an bila dararin. Nee na Yàlla sunu borom de dana ma dimbale te dimbale na ma it. Mbindeef yi danañ ma topp, ñi ci jéeri jéeg, ñi ci géej gi yëpp, li ko waral ci géej géej ci jéeri ji yëpp, li ko waral dama fees dell ak njariñ te awma benn lor. Sëriñ bi nee na ñu ànd ak man ñaar lañu ba ñett, ñu déglu ko bu baax a baax. Nee na ñi ànd ak man ñaar lañu ba ñett. Nee na am na ñoo xam ni pàgguteef moo ma booleeg ñoom, am na ñoo xam ni cosaan moo ma booleeg ñoom. Daan ne ñii nga xam ni cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ni ba ma sama borom ne danaa la wàcc ci kaw suuf nga doon jëwri ni yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, njëkk bind mbindeef yi, xëy na yaram yi la bëgg a wax. Nee na booba la ma booleeg ñoom, ñoom it ba ñu ñëwee juguñu ca la ma bëgg wenn yoon. Ñoom it ba ñu ñëwee juguñu ca la ma bëgg wenn yoon. Moo tax noppal nañu ma, sagal nañu ma. Daane ni ñu ma noppale moo di yowmal xiyaamati duma leen fóot ndax taquñu. Li ñu ma sagale moo di yowmal xiyaamati ku fa gënu nit yaa fa gën. Waaw. Daane ñii nga xam ni pàgguteef moo ma booleeg ñoom ñaari xaaj lañu. Ñi nga xam ni pàgguteef moo ko booleeg ñoom nee na ñaari xaaj lañu. Ñi nga xam ni dañoo ñëw ci man di wut lu baax te seeni bët teggeekuwu ca wenn yoon ba ñu am ko, sëriñ bi nee na ñooñi noppal nañu ma. Waaye xaaj bu njëkk bi ñoo ma leen gënal. Nee na beneen xaaj bi moo di ñi nga xam ni dañoo ñëw ci man ngir lu baax, waaye dañoo xool leneen ba loola muur seeni bët ñu topp ko. Sëriñ bi nee na ñooñi bu ëllëgee li ma sama borom may ci laay doone ndox ak saabu fóot leen ba ñu set. Wér na lool, nettali bi lu wér la. Kon xam naa ku ne rek mën na cee jàngat. Sëriñ bi mas naa wax ci Jolof sëriñ Faadilu ak sëriñ Masamba ak sëriñ ma Roqee ak sëriñ ma Roqee Buso radiyallahu taala anhum, ni leen man mii duma bàyyi kenn, man mii duma màgg kenn, man mii duma nijaay kenn. Li ma yor day jaay, ku jébbalu rekk moo ko moom. Wér na lool. Moom it ku ne dégg na ko, dégg na la ca sëñ Fàllu bay dem ci defoon moom it. Waaye ku ne gis na it ñoom ñooñu ñëpp lañ ca taxawee ba jënd seenu njëg goo xam ne nii du xàcc ba mukk, am loo xam ne nii du dog ba mukk ci sëriñ bi. Yàlla na leen ko Yàlla gën a saxaral te defal ñu ko. Sëriñ bi nee na ñi aju ci man ñeenti xaaj lañu. Ku aju ci man di jaamu Yàlla, di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, kookee buy faatu di tàbbi àjjana. Yàlla nañu ci Yàlla boole te deesu ko xisaab. Yàlla nañu ci Yàlla boole àdduna ak alaxira. Nee na ñi aju ci man ñeenti xaaj lañ. Ku aju ci man di jaamu Yàlla, di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, kookee buy faatu di tàbbi àjjana, deesu ko xisaab àdduna ak alaxira. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ku aju ci man di jaamu Yàlla te duma liggéeyal, kookee ci fen wu nëbb la nekk. Nee na kooku ci fan wu nëbb la nekk. Ku aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu Yàlla, kookee danañ ko xisaab ci àdduna, waaye deesu ko xisaab ëllëg.
Ku aju ci man duma liggéeyal, du jaamu sunu borom, kookee jotewuma ak moom dara àdduna ak alaxira. Wér na lool, wala subhaanahu wa taala. Ba tey ñu ngi ci tomb bi borom Tuubaa yi ak waxtaanam am njàngaleem. Mu doon wax léegi ci dëkkub Tuubaa ak doomam yi ak jumaam ji. Mu ne indil na la ba tey ci seexam yi. Waxi sëriñ bi ci maam Cerno. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu, ba muy nekk gànnaar nee na ci maam Cerno radiallahu taala anhu: képp ku koy romb di ma fekk ci fii te woowuma la fi, boo déggoon weneen wàlli yu feneen itam seeti ko. Te yoon wi nanguwul boole ñaari sëriñ, moo tax mu ci muy leeral loolu. Sëriñ bi moom day bëgg nga yem ci moom rek, tënku ci lim la digal. Sëriñ bi nee na ànd ak man doy na, waaye ànd ak Cerno ëpp na. Am na ñu cay dolli ku ànd ak man bu ëllëgee, nee na am na ñu cay dolli ku ànd ak man ci nettali bi bu ëllëgee sunu borom dana la fay akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa sallam ma fay la. Ku ànd ak moom dana la fay mu fay la. Wér na lool, nettali bi lu wér la. Sëriñ bi nee na Cerno xamal naa ko la ma xamoon booleeg la mu xam, wér na. Sëriñ bi nee na ko ni ma soppe yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nga ma soppe, moo tax lu loo bind mu am, man lu ma xalaat mu am, kon bul bind ci. Wér na. Xëy na lu mel ni taalif la koy wax, wallahu alam. Waaye nee na suñu laaj ci leeral gi nee na am na ku ne ma nee na ko lu ma ñaan mu am. Am na ku ko wax loolu. Waxi sëriñ bi ci maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi moo digaloon maam Cheikh Anta muy jàng nooru daare ni, mu wax ko luy xamle ak bari. Sëriñ bi ni ko wutal ku la koy jàngal nga di ko dégg, siiw na. Nee na it sëriñ bi waxoon na ko luy tegtale ni ci def lu ko neex moom maam Cheikh Anta lay yéege ci Yàlla tabaraka wa taala. Wér na lool, nettali bi lu wér la. Fam nun na wamsik bi xeyri xisaab, nee nañu sëriñ bi moo ko waxoon. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba, sëriñ Masamba radiyallahu anhu. Sëriñ bi nee na xasida yi ñoo sàkku fa seen boroom Masamba di leen bind, moo tax mu leen di bind. Dañuy faral di wax naan lu sëriñ bi bind sëñ Masamba moo ko maas, waaye am na ci nettali yi ñu ne sëñ Masamba sëñ bi bu mosaana bind ba noppi da koy joxaat moom it mu bind ko sotti ko, waaye sëñ bi am mbindam daawu ko maas, da daan bind noonu rek. Bari waa na sax ñu yor mbindam, waaye boo xoolee doo gis mu maas ko. Waaye lu ñaare lu mosaana noppi da ko daan jox. Am na nettali bu wér boo xam ne nii gone kooko gone la woon jamono yooyu ba mu koy yónni am mbind jox ko sëñ Masamba, sëñ mu sotti ko ni ko boo demee ne ko sotti, xam nga ko laaj ko ko, mu wax ko, mu ne ko boo demee jox ko ko mu sotti ko, ba mu noppee mu joxaat ko gone gi ba noppi àndaat ak moom di ñëw. Mi ngi ci nettali, Yàlla mën naa te dinañ ci mës a egg si incha allah. Sëñ boobu moom moo ko fekkee, moo ko doon nettali boppam. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Mandumbe. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li ma Mandumbe jox kenn joxuma ko, li ma Ibra Faal liggéeyal kenn liggéeyal ma ko. Lu ci nekk nag, maanaam lu ci nekk ca jamono jama koy wax lay tënku. Maanaam sëriñ bi lépp lu ci ne rek jamono yam koy wax lay tënku, ndax kat bariwaa na ñoo xam ne nii bi ñu xoolee seen farlu googu ñoom mag ña, ñoom it farluwaat nañ fi farlu goo xam ne nii jéggu na dayo. Waxi sëriñ bi ci Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Tuubaa mas nay wax sëriñ Abdul Karim Touré radiallahu taala anhu ci Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu waxtaan wu yàgg te lépp lu mu wax du ca dellu. Ba mu yàgg mu ne ko baaraamam ci bëtub ndey jooram ni ko loo man di gis Ibra Fall raw na. Tegaat baaraamam ci noppum ndeyjooram ni ko loo mën di dégg Ibra Fall raw na, wér na. Sëriñ bi nee na dénkaane koo wóolu Cerno laa wóolu, dénk naa ko la ma doon dénkaane. Maye ku la neex, Cheikh Anta mooma neex, may naa ko la ma doon maye. Jënd ku am njëg, Ibra Faal am njëg, jënd na la ma doon jaay, siiw na. Ñii nettali nag ku nekk aku waxinam. Nettali itam ñëpp dañu dul maase indi fa ñu tàmbalee ba fa ñu yem. Loolu it ñoo ngi ci tàllal loxo ëtt bu yaatu bi. Képp koo xam ne ni nettali bi ñëw na nga gis ni am na lu ci dog, ñoo ngi lay ñaan nga jokkoo ak ñun, ñu mën koo jokkalewaat sëriñ Alxaaji mi bind téere bi, moo xam tàmbali gi la wala mujj gi. Am na ci nettali yi suñ Aliou Touré yu bari moo ci seetlu yoo xam ne ndeysaan sëñ Abdou Samad Touré moom mu wax ci lu yaatu ci dalal biñ ko dalaloon fan yi ci gannaaw. Moo tax mu ne loolu moo koy waral, day am na ñoo xam ne dañ dul maase indi lépp, waaye lii ku ko dégg da nga xam ni am na lu waral moo wax ko ak lu ko jiitu, ndax boo gisee waxin wi fam tàmbalee da nga xam ni wax ji am na lu ko waral ak lu ko jiitu. Sëriñ bi mas naa toog teg ñaari loxoom ci boppam naan Ibra Faal dëggëram naa ko. Am ku ko laaj ci mag ñi ni ko lu mu la defal ndax mu man koo def, mu ne ko dama teg fa sama borom teg. Sëriñ bi nee na ci ay mbindam sunu borom màggal na ko kem ak màggam moom Yàlla tabaraka wa taala, wallahu a'lam, wallahu a'samu wa a'lam. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Daara Asan Njaay. Sëriñ Daara Asan Njaay, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ci sëriñ Daara Asan Njaay radiallahu taala anhu, ku yeex mu dab la, siiw na, wala ku gaawul mu dab la. Nee na itam lépp lu ko nit di rawe ci Yàlla tabaraka wa taala ak jagle lay doon, waaye du doon ak góorgóorlu ci lu baax. Wax na ko ci sëriñ Daara Xasan Njaay, wallahu aalam. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Karim Touré. Sëriñ Tuuba nee na Sayyiduna Jibril alayhi salaam buy ñëw ci man léeg-léeg xëy na la bëgg a wax melawu Abdul Karim Touré la yore, ndax daa nuroog Daxyatul Kalbi yu wér na lool. Kenn la woon ci saxaaba yi koo xam ni moom it bu Seydina Jibril bu musaan di ñëw ci Yonent bi alayhi salaam meloom la yor. Nee na lii dañuy xamal ni Seydina Jibril alayhi salaam daana ñëw ci sëriñ bi, te bind na ko lu bari lool ci ay xasidaam. Bind na itam lu bari lool luy xam la ni da ko daan gis di ànd ak moom ci liggéey bi. Ba tey lii danañu xamal ni malaaka yi dañuy yor jëmm yu leen neex. Loolu war naa tax nu yokk sunu maandu ci mbindeef yépp tey ami teggin ci ñépp, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba Diop Sam. Sëriñ bi mas naa wax sëriñ Masamba Diop Sam radiyallahu taala anhu luy xamle ni mbooleem tiit ya ñuy wax bis penc bokku ca, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdourahman Lo, sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ Tuubaa qaada lahu llahu maxtaara lahu moo digaloon sëriñ Abdourahman Lo radiyallahu taala anhu muy naafila alquran jépp, muy naafila alquran jépp ci ñaari rakkaa ci guddi. Wér na lool. Moo tax mu ne lii dana nu xamal ni tudd Yàlla lu mu bari bari du doy, wallahu alam. Kon foofu la ñuy yëkkatee sunu jotaay tey incha allah. Waa kay, kon mbokk yi, daa mel ni waxtu wi ñu sàkkaloon jot na. Ñoo ngi yëkkatee jotaay bi foofu, di santaat ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sëriñ Abdou Samad jàmm ak wér, ak sëriñ Hamza Toog, képp ku nekk ci jotaay bi. Waa kay sëriñ, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla dëgëral leen te nangu seenub liggéey, nangul nu, nangul jullit yëpp, murit yëpp, barkeb sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.